Pape Ngagne, toi aussi, yow yaa gën a intelligente li nga may wax, yaa gën a intelligent li nga may wax. Pape Ngagne, moi j'étais à Baobab, la marche était prévue à la place de l'Obélisque. Mais Pape Ngagne, yow loolu ngay wax. Nga jàppee ma Pikine. Yow Pape Ngagne, su ma la jàppee Pikine, dama naan boo demee Pape Ngagne kër papam la doon dem wala kër maamam fal, parce que Pikine la dëkk. Mais man dama dox sama soxla. Mais Pape Ngagne, yow da ngay tere léegi man ma ñëw ci TFM gi seet si la, seet si Youssou Ndour, seet si ma Samba, seet si ma dem. Léegi république bi dañuy tere ko dox soxla.
Non, mais xam nga, non.
Non, attends.
Mame Diarra.
Ngagne, sois aussi
Non, d'accord na, mais d'accord naa de, d'accord naa ak li nga wax.
Ah, alors.
Mais gis nga li nga wax nii.
Waaw.
Waxi ragal laa ko jàppee. Non, waxi ku ragal bëgg ci lu mu langaamu. Maanaam jàpp nañu la, nga bëgg a génn kaso, nga ni non, dama doon doxantu, sama doom dafa fan Barthélémy Dias moo tax ma dem foofu.
Naa ko man gàngal biram gu ñu demel.
Mais non, dama Non, mais Mame Diarra.
man doonuma ku ragal. Yéen man doonuma ku ragal. Yow Pape Ngagne, yow Pape Ngagne, xam nga ma man Sama lépp Pikine la.
Pourquoi assumé wuloo ko? Mais pourquoi assumé Mais pourquoi assumé wuloo ko?
Dama ne sama carte d'identité bi nee à Pikine ci nekk. Ragal du jéggi raay, man du ma ragal.
Suma carte d'identité ne à Pikine.
Ah alors.
Non, dama bëgg nga déglu ma, ma wax la. Mais moo tax ma bëgg ñu wax man ak yow.
Moo tax nag kaa ñu wax waxu Pikine man ak yow.
Waaw, d'accord, mais dama bëgg Non, mais kaay.
Kaa ñu Pikinité. Pape, xam nga.
Mais dinañu pikinité, mais dama bëgg nga déglu ma.
Waaw.
Mame Diarra.
Waaw.
C'est-à-dire li ngay wax nii, dama bañ nga show.
Ragal.
Nga show.
Non, show.
Non, dama bañ nga show, dama bañ nga show.
Waaw.
Ba li ma la bëgg a laaj ak li ma bëgg mu leer te du leer.
Yow la rek.
Voilà, non, dama bëgg nga déglu ma Non, déglu ma, ma wax la.
Yow la rek. Maa ngi lay déglu.
Dama ni da nga bëgg a langaamu ci sama doom dafa fan Barthélémy Dias, ma demoon pour mu gis ko, man dama demoon nangam nangam. Mais yow mënuloo assumer rek que da nga génnoon parce que da ngeen waxoon ni par force da ngeen di marche, mu neex mu naqari. Mais loolu ngeen wax.
Ngagne.
Waaw.
Pape Ngagne, gis nga li ma wax Dama ne li ma wax nii, li ma wax nii, yow loolu nga sawar a jàpp, mais la ma wax juge ba déggoo ko.
Non, soo nee dañ la tooñ moo tax ñu def la ci kaso bi.
Dama ni juge bi bu lee boo nga préparé waat, su ma génnee léegi kër Barthélemy laa jëmaat.
Waaw.
Li ngeen di bañ ci réew mi, loolu la ñuy def.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Ankay.
Su ma génnee damay marche ak su ma génn dem kër Barthélemy, kenn terewu la ko ah.
Mais su ma neexee Mais Pape Ngagne, man Pape Ngagne, man Pape Ngagne, waxuma la sax deret, waxuma la leneen, mais man Ablaye Wade rek sama référence la.
Mais est-ce que xam nga ni kenn terewu la loolu?
Ablaye Wade kese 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 doy na ma référence ba su ma bëggoon a marche, barke Cheikh Abdoulaye Lahat, place de l'Obélisque laay Ouais, mais dafa moo tax man la Man moo tax man la sama référence la.
Da daan assumé de, moom da daan assumé. Dafa assumé moom. Non, Mame Diarra, man dama doon xaar nga assumé.
Mais lu may assumé?
Non, assumé mooy dama dem ci marche laa doon dem.
Pape, xoolal, li ma Li ma assumé mënu ma ko passé. Dama ne procès verbal lañ jox police, gendarmerie. Dama ne su ma toogoon, su doon wax dafay neex rek, su doon wax rek kese révélation mën naa am. Dama lay wax ni la ci commencement ba ci suuf ba ca hiérarchie ba, hein, dañ naan Mame Diarra Fam kenn waru ko woon jàpp. Mais nag Yàlla mooy defar. Gis nga, Yàlla bu la naree yëkkati da lay teg nattu, te ma nangu nattu bi nag. Xam nga lu tax ma nangu ko? Man mag laa, ndaw laa, nekk ci buntu àdduna, nekk ci buntu politique. Yàlla teg ma nattu ci diggante boo xam ni foogoo ko woon sax, fooguma ko woon sax. Xam nga fii du man rek lañ fi mës a jàpp ci affaire marche. Mais man li ma bëggoon, li président Macky Sall bëgg, su ma ko defoon du ma fanaan kaso, barke Serigne Touba Mbacké.
Lan mooy lan?
Mais parce que tout simplement président Macky Sall ak ñi mu àndal ak keneen ak keneen, ils ont tout fait pour que ma dem seen parti boobu wala ma dem dandax ñoom. Mais man dama am benn.
Mame Diarra, li ngay wax dafa yomb, moom la ñëpp yi wax.
Mais dafa Pape Ngagne nag, Pape Ngagne nag, Pape Ngagne nag, Sénégal fi laa dëkk nag.
Non, mais non, Mame Diarra, li ngay wax nag. moom la Waaw, mais xam nga nag.
Pape nag, Sénégal fi laa dëkk.
Fi nga dëkk waaye.
Waaw, fi laa dëkk nag.
Mais ci lan?
Xam nga lan la?
Mais ak ci lan?
Yow Pape Ngagne, xam nga ni man ku say morom jari béy boo jarul béyut njëgu béy nga. Xam nga man mii moos, man mii ku la ni woon président Macky Sall nelawaale na xelam ah ba ma bañ a bokk ci partem sax doo ko gëm. Mais Yàlla loolu la def. Dama ne du tey, 2017, avant 2017 may nekk député la ba léegi ba ma toog ba ma nekk fii tey, Yàlla woon ko ni ko kii sax nii la war a mel.